Salaamaaleykum chers téléspectateurs, salaamaaleykum waa Fekh TV. Ñu ngi nii tey pour benn numéro bu spécial couloir d'acteur ak benn ndaanaan bu kenn dootul naatable. Kaaw, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay siyaar bu baax a baax Cisco, di la nuyu yow tamit, di la jox sa wàccuwaay, di wax maa ngi nuyu téléspectateur u Fekh TV yëpp tamit, macha Allah, ci émission bi nga xam ne macha Allah tey dalal nañ ma ko, muy couloir d'acteur.
Yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Waaw, maa ngi si jàmm bu baax.
Waaw, couloir d'acteur tey déplacé wu ñëw fekk la fii ba Thiès, sa fief, sa dëkk fi nga xam ni moom ngay tiitaroo. Di la wax ni voilà, ñu bëggoon juste waxtaanee tuuti rek ci théâtre, mais balaa ñu démarrer ci loolu dañu bëggoon nga may ci lu gàtt rek, tënkal ñu kan mooy Kaaw.
Waaw Cisco, merci. Kaaw de benn Baay Faal la, benn ndongal daara la boo xamante ne nii ñu gën koo xam ci Ibrahima Sow. Waaw, dëkk Thiès, quartier Guy Sobel, bokk ak ñëpp nag lépp, wax dëgg fa Yàlla, nekk koo xamante ne nii aussi tamit bëgg jàmm, di vie familiale, kër gu mag, nekk ak sama yaay, nekk ak samay rakk. Waaw, macha Allah, di dund dund bi nga xamante ne nii mooy comme dund bi nit ñi di dund rek. Waaw, macha Allah, nekk ci milieu bi tamit, Yàlla dogal ma nekk ak ñëpp ci jàmm ak salaam, te fas yéene koo deewee aussi, di nekk nag taalibe bu xeebu, macha Allah, di ñaan Yàlla, Yàlla gën ñoo def ay dëgg-dëgg taalibe.
D'accord, Yàlla gën ñoo def ay dëgg-dëgg taalibe, mu nekk ay kàddu Kaaw. Ma bëggoon ñu tàmbali rek wax théâtre bi ngay def, comédie. Kaaw, lu mu jàng la wala loo xam ne da ko fowee nii rek ba jékki-jékki commencé koo def, am tur, nit ñi commencé koo dégg, nan la demee loolu?
Waaw, théâtre, comédie, nit mën na ko di def sax te du def théâtre, day def comédie rek. Da ngay gis ñoo xam ne tey musuñoo def théâtre ci biti, musuñoo def, mais dañuy comédie. Comédie beneen affaire la, comédie benn mbir la boo xamante ne nii da ngay toog di tiliru, nit ñi di la reetaan.
D'accord, léegi mën nga ñu may ci lan mooy différence bi entre def comédie ak def théâtre?
Waaw, maanaam théâtre boo ko seetloo, théâtre sur chaîne la, théâtre sur chaîne la. Sur chaîne ngay def théâtre bi, soit ci biir sur chaîne boobu ngay def ci ngay parce que tey bu ñuy wax dëgg-dëgg théâtre sur chaîne moo tax ñuy wax. Film yi ngay gis tey gars yi di ko def, loolu téléfilm la, téléfilm la. Série yi ngay gis ak yooyu noonu, maanaam bokkul ak li nga xamante ne mooy théâtre. Théâtre dëgg sur chaîne la. Tey sur chaîne bu ñu koy wax mooy da ngay gis ñoo xamante ne dañuy teg ay pièces yoo xamante ne nii benn histoire boo xamante ne nii dañ koy rencontrer sous forme de benn histoire boo xamante ne nii tey da ngay jékki-jékki ñu wax la kumba am ndey, kumba amul ndey, ñu la koy léebal, mais tey dañ ko exposé ci kaw scène bi ba nga gis tey nit ñi toog di ko seetaan, mu mel ni en réalité gars yi ñu ngi koy gis ni ko gars yi di jouer. Bon, gars yi di ko jouer ci kaw kii bi, loolu mooy théâtre.
Di développer ay thèmes daal.
Di développer ay thèmes, di ko jouer ci kaw scène bi, loolu mooy théâtre. Waaw, comédie nag daf ci fekk si loolu, parce que ci biir théâtre da ngay ñëw des fois nga gis ci koo xamante ne nii dafay xoromu, muy comédie, nit ñi di ko reetaan, nit ñi di ko reetaan ci li nga xamante ne nii moom lay def. Comédie nag day nekk ci nit. Am na ñoo xamante ne nii tey école d'art la ñu yor, école d'art la ñu yor, fu ne jaar nañ ko ci art, fu ne jaar nañ ko ci art.
Judduwaale daal lay doon.
Mais tey jii mënuñoo comédie. Am na ñoo xamante ne ni tey adduna yëpp xam nañ leen ci téléfilm bi, ci li ñuy def, ñu ngi yëngu toujours ci art, mais comédie gars yi xamuñu leen ci parce que nekkul ci ñoom. Comédie da ngay juddu mu nekk ci yow, nga def ko ci sa bopp, mu ñëw nga incarné ko, nit ñi bëgg ko, nga joxe ko, gars yi cons ko.
Donc ndax mën nañ xam ndax comédie am na ay normes wala am na luñ ci war a respecté wala dara, wala nit ki day neex neexam nii rek di jouer muy dem?
Waaw, xam nga bu weesoo neex bi, da ngay gis koo xam ne tey Cisco laaj nga ma laaj bu am solo, ndax da ngay gis nit koo xamante ne ni tey day neex ci koñ bi, boo ko gisee ci koñ bi, maanaam bu waxee rek nga daanu ci suuf, mais tey soo ko yóbbu woon tey Dimbale ko fi ne ko tey dañuy jouer tey loo xam ne da nga ko war a yóbbu Sénégal, lam la doon wan ci koñ bi dootu la ko wan fii, parce que dafa amaat beneen liggéey bu am ci diggante boobu.
Donc foofu mën nañu wax ni boo amee neex-neex bi ne ci yow, mën def comédie, da nga war a aussi dem jàngi mottali ko.
Très bien, ndax dafa nduru ay fo mais du fo.
Ñëwaatal foofu.
Dafa nduru ay fo mais du fo.
Métier bi gars yi di def.
Voilà.
Dafa nuru fo te du ay fo.
Te du fo. Du fo, parce que tey imaginel tey ku mel ni sa nga jur ay doom yu mag yu lay seetaan, nga teg sa famille, teg sa famille ñëpp toog, nga jékki-jékki sol caaya, sumeeku, taxaw di def n'importe quoi, sénégalais yi di retaan, ngay jouer di def ay affaire, maanaam am na foo ko teg, ci loo maîtriser la, ci loo jàng la, ci loo dem ba xam ne lii la ak naka ngay def pour mën a tey jii li nga xam ne moo nekk ci jamono ak li nga xamante ne nii moom ngay servir nit ñi ñuy bëgg, ndax stress bi moo bari, ñuy bëgg ba nga xam ne ñi ngi yëg loolu ba bu ëllëgee sa doom dootul gis lu tax nga sumeeku def seulement ci télé bi, dootu du ko yëg, parce que day xam ne sama papa ci loolu la. Ndax boo jógee ci loolu rek da ngay nekk ci beneen personnage.
D'accord, boo jugee ci loolu da ngay nekk ci beneen personnage. Léegi mën nañu barastiku foofu, xool Kaaw moom nan lay dundee loolu moom, maanaam tey jii nii nga déguisé wu sol caaya comédie def li ngay def, nan ngay dundee loolu après scène wala après peut-être sketch boo joué ba pare, par rapport ak sa famille, par rapport ak mbedd beeg yooyu noonu, ndax nit ñi ngi def différence entre Kaaw bi théâtre ak Ibrahima personne bi?
Waaw, dafa am lu ñuy wax personne, am lu ñuy wax personnage. Ñaar bu ci nekk rek mbubb la booy sol, boo ko sumee summi nga ko. Personnage mooy tey dama war a incarner Kaaw bi, dama war a jouer Kaaw bi. Su ma ñëwee damay dugg ci li nga xamante ni mooy le personnage di Kaaw, jox nit ñi li ñuy xaar ci man, muy Kaaw la ñuy xaar ci man, xaaruñu ci man jour boobu Ibrahima. Kaaw la ñuy xaar ci man. Kon dama leen di jox Kaaw ba seen xol sedd. Bu ma jógee ci Kaaw nag, damay sumiwaat Kaaw yéreem ba mu normal, ma teg ko, solaat mbubu Ibrahima. Mbubu Ibrahima nag mooy comme li ma la tuddal léegi, nit ku naturel la, nit koo xamante ne nii bon damay dund, je me sens à l'aise fi ma nekk, damay dund sama koñ comme vie bi may dundee, damay calcio, damay fubal, damay kaf ak nit ñi, damay drayer mer yi, damay maanaam damay vie comme ni ma war a dundee sama dund. Sama famille aussi tamit la même chose, damay kaf ak samay doom, damay kaf ak samay jabar, damay kaf ak ñoom ñëpp. Am naa sama doom boo xamante ne nii sama yaay laa ko tuddee, lu ndaw la, su ma xoolee may jouer, da ngay gis des fois mu fekk ma foofu, ah ma cim yaa ngi nii taxaw di def ni lu ne la may def. Yaa ngi dégg ma? Kon c'est ça, loolu rek mooy affaire bi. Buñ ci delluwaatee ñu xam nañu aussi tamit que ni ku am fulla la.
Donc maanaam Kaaw yëgul succès.
Non, yëguma succès bi franchement, yanuwuma ko, ndax Cisco man succès dafa ñëw ci man, ñëwati ci man, duma ko yanu. Changé wul sama nature, changé wul ni ma war a dundee ci sama famille, changé wul ni ma war a dundee ci sama entourage, changé wul ni ma war a dundee ak ci samay dëkkandoo, changé wul aussi ci ni ma doon dundee ak samay xaritu démb ak tey.
D'accord, kon est-ce que mën nañu wax ni guddi ñu toll nii, parce que ku ne xam na ni pendant des années fu mu toll nii ñu ngi lay gis ci ay production yu bari, sénégalais yi bëgg nañ li ngay def, ñu ngi koy apprécier, ñu ngi koy TikTok. Récemment rek am na fans boo xam ne découvrir nañ ko muy TikTok di reprendre affaire yi ngay def ba nga defal ko benn vidéo ak yooyu. Léegi loolu lan lay def ci yow en tant que acteur?
Waaw, dañuy xam ne rek bor la ñuy fay, ndax man tey bi may imiter Babou Faye boobu bëggoon ko moo taxoon, te bu jamono tolloon nii mu toll tey, technologie àgg fi mu àgg, amaana dina yëg ne man maa ngi am naa cofeel ci moom. Su boobaa dina ko xam, ndax am na fu ma toll woon. Tey noonu laa toll ci ñenn ñi nga xam ne ñi ngi may imiter. Bari na trop. Am na koo xamante ne nii tey mi ngi Mbàkke, ñu di ko wax Kaaw 2. Daf may imiter, daf may imiter parce que adduna la.
Am na sax ku jigéen ku tudd Lolita.
Waaw, Lolita. Lolita tamit da ngay gis su ma defee benn affaire mu reprendre ko di ko def. Ça me fait plaisir, ndax li tax su ma ko deful woon ñoom duñ ko def.
Kon maa ko def, ñoom ñu def ko, wëlbatiku encore tamit ñu yëg ne maa ngi koy def ba mu neex leen ñu di ko def. Kon damay wëlbatiku di leen ci encourager, di wax ne ñu nit nii lañ doon toppee suñuy mag, nii lañ leen doon gisee ba tax tey ci ñu am yëg-yëgu dugg ci théâtre tey ba di ko def.
D'accord. Sénégalais yu bari di ma laaj naan ma ndax Kaaw dégg na olof wala ndax Kaaw buy wax day wax normal affaire yooyu. Am na ñu bëri ñoo xam ne loolu da leen jaaxaloon. Amaana am na si ñoom tey bu ñu gisee interview bi dina leen jaaxal. Léegi nga may leen rek, c'est-à-dire loolu nan la leen ñëwee, ndax Kaaw tukulóor la, ndax Kaaw dafa dégg tukulóor, comment ça se fait ba day déformer accent bi ba yow tu sens ni kii moom làkkat la, du olof?
Waaw, li ko indi mooy làkkat lañu, ndax su ma tuddee Ibrahima sant Sow, ku ne xam na ne làkkat laa. Da di li ñuy wax naan njuddu jéeri dafay am. Maa ngi nuyu Umu bu Pindi TV, di nuyu ñoom Yoro sama gaay ñoom ñëpp, macha allah, di nuyu sama famille. Waaye di wax ni soo gisee maanaam tey ñu doon ay njuddu jéeri mooy danoo yàgg ci dëkk bi, waaye sunuy parents yëpp tey mën naa ne ñoom pulaar rek la ci ëppoon lu ñu doon wax ci seen biir. Mais nag dañ doon nekk ak suñuy tànta ñu ñuy làkk bañ ciy for ba mujj gi bu ñu waxee dañuy mën a échanger ak ñoom. Mais suñu génnee ci biti, suñuy xarit ñi ñu dëkkal ñëpp ay olof lañu, ba tax na ci loolu la ñu gën a vocaliser wu di ci dox. Mais teewul xam nañu ñu ñu doon. Moo tax bi ñu jëlee aspect tey jii war a jël look bi ñu war a jouer, dañoo dugg ci li nga xamante ne nii mooy pulaar bi, consommer ko, jox ko aussi tamit population bi ñu jël ko. Mais en tout cas li ma leen mën a xamal mooy Kaaw làkkat la. Waaw, ci xeetu xal pulaar la ñun ñëpp, macha allah. Loolu law be yaa ngi dégg mu la wax, macha allah, nekk ci ñi nga xamante ne nii tey jii askan wu baax la ñu bokk, ñoo xam ne dañuy làkk normal, xam nga. Kon c'est ça. Olof bi tamit dañoo dëkk ak Sénégal, nekk ay njuddu jéeri, moo tax ñuy wax olof rek mu leer.
Ok, yaakaar naa ne point boobu moom leer na, gars yi dootuñu ko laajteeti quoi. Mën nañu xam Kaaw, si sa carrière wala si sa parcours, lan nga mës a jouer mu marqué la trop, maanaam tooyal sa xol?
Waaw, li ma mës a joué mu tooyal sama xol, Marchand ambulant. Marchand ambulant benn film la bu ma créé woon.
Long métrage.
Long métrage. Long métrage boobu dama ci defoon, dama ci nekkoon tey sama benn mag, sama benn rakk, dama ko dundoon ak sama benn waay ko xam ne dañ daan ambulant jamono yooyu. Bi ñu jëlee ambulant bi dem di jaayi, mu dugg dem am benn kër gu mu dugg nag. Kër ga mu dugg dafa am koo xamante ne ni maanaam nit kuy jaay boppam la. Demoon fa lebal ko dàll, kooku fayu ko, mu ñëw di ko fayee ko si jour boobu dafa mer. Bi muy dugg si ci kër gi la fekk benn waay boo xamante ne ni ñëw na ci kër gi, xaw ma règlement de compte bi mu am ak moom, mu ray ko génn. Mais bi muy génn day dajeeg marchand ambulant bi. Marchand ambulant bi dugg yam ci boy bi di wequ, muy rocci paaka bi yuuxu, dëkkandoo yi ñëw fekk ko fa, ñu jël ko yóbbu ko police. Mu nekk affaire boo xam ne jour bi may toog ak moom ñuy jouer séquence bi, ma nekk magam, fekk ma tukki woon, ñu wax ma ko, ma ñëw muy expliquer ak man ci kaso bi. Keroog yëg naa lu ma jooyloo.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, keroog yëg naa lu ma jooyloo.
Dëgg la, am na solo. Lan nga mës a joué loo xam ne lii neex na la, yow sax da ngay toog mu lay daj ngay ree sa bopp?
Waaw, loolu mooy wax, damay wax ne maa ngi nuyu Yoro moom it, macha allah.
Yoro Sow.
Yoro Sow.
Koy ziar de passage.
Waaw, macha allah, maa ngi koy ziare, di ziare ñoom Kosita mbaay gaa yooyu yëpp, macha allah, waa doomi réew mi ñëpp maa ngi leen nuyu. Wax dëgg fa yàlla, mu nekk bis kii mi nga xamante ne ñu di ko wax Kumbis la dee. Mooy jour bi nga xam ne ndeysaan jóge naa jàkka ja maye ba pare, indi sama ñaari doom yi, sama géwélu juddu ak sama géwélu di siisante. Ñëw ak man ba ci salle bi. Di ku ne di xëccoo fu bëgg maa jege. Mu lay wan ne macha allah, soo la yàlla mayee rek da ngay bari ñu la topp.
Dëgg la.
Foofu ma indi fa jikkoy Haalpulaar dëgg, di wan ne tey bis bi neex na ma neex, moo tax ma ne leen bu ngeen ma moytuwul tey bisu bànneex la. Ku munul seddal sama xol bu ko def sawar. Boo ko defee sawar léegi mën na ko leen yéen yaar.
Loolu gars yi ndeysaan maajoor bu Pikine, gars yi caméraman yi ñëw lobaas, gars yëpp daanu ci suuf di reetaan.
Ndeysaan.
Affaire bi génn, macha Allah, nekk loo xamante ne nii mag ñi dañ koy seetaan di reetaan, xam nga, macha Allah, mu nekk affaire boo xamante ne nii gis naa ne saa yu mu koy seetaan ba jusqu'à présent daf may def ay daaj quoi, waaw.
Neexoon na ma dalay reew. D'accord Kaaw, mënuñu waxtaan ba jóge fii te duñu dugg ci benn production bu àddina bëgg, benn production bu wër àddina guddi ñu toll nii, téléspectateurs yi, mbokk internet ñëpp di ko xaar bés ak bés, muy Ganu Ndar. Ganu Ndar ñu gis la ci nga def ci lu rëy, nekk ci ñu def saison benn, defaat saison ñaar, nit ñi di laajaat saison trois. Secret bi lan la Ganu Ndar? Neexaay bi, image yi, liggéey bi, est-ce que Kaaw mën nañ ci may tuuti?
Waaw, Cisco, Ganu Ndar bi mooy seul le travail paye. Liggéey rek moo wóor. Li am solo mooy liggéey rek moo wóor. Dañoo def Ganu Thiès mu neex, idée bi ñëw, macha Allah. Ñu ngi nuyu Serigne Medoune Sey, borom tawféex, moom it mu jàpp ci trop. May nuyu aussi tamit ñi ma ci nekkal ñoom ñëpp, muy Alaaj Dërëm Gaajo, di nuyu ki nga xam ne mooy ñànku, macha Allah, di nuyu ñoom Mëndu Mbeeg Moussa Faak, ñoom ñëpp, macha Allah, toute l'équipe maa ngi leen di nuyu. Di wax ni aussi tamit liggéey bu extraordinaire ci entre artistes yi ak techniciens yi, di jël nag li nga xamante ne ni mooy loolu di ko teg ci loxo ki nga xam mooy Maxa, mu nekk tamit macha Allah koo xam ne ànd na ak équipe am, ñoom Cisco, ñoom Tito, ñoom Mor, ñuy doxal doxal bu extraordinaire.
Maxal le directeur technique.
Waaw, le directeur technique moom it mu nekk koo xam ni ku gëm li muy def la et ku am expérience la ci li muy def. Gars yi di def esprit de partage.
Ku neex tamit teg ko ci ku neex.
Gars yi, voilà, waaw. Waaw, ku neex. Gars yi def esprit de partage, macha Allah. Muy lan? Idée bi mooy dox, loo gis mu dox dañ ko partagé. Am réew sax su dee dox, président bi day woote ñu partagé ko pour que ñu mën a dem ci li nga moom la ñu war a dem. Ñànku macha Allah moom it du def loo xamante ne wowuma kaaw, loo gis dërëm, loo gis, loo gis, loo gis, après ñu am finalement li nga xamante ni mooy li ñu war a mën a def. Loolu muy indi toujours que bu lu ñu jox sénégalais ñu gis ko. Lu jiitu loolu nag, xol moo jiitu ci lépp. Xol bu ñu àndee rek, lu ñu song daan.
Donc Ganu Ndar mi ngi noonu, yéen a ko moom, mu nekk benn partage, benn concert d'idées, moo tax mu am succès, dem réussir. Kaaw, gars yi gis nañ la yaa ngi yànj, ah leer naññ. Kon mën nañu wax ni Kaaw moom mi ngi lekk xaalisam, mi ngi fayeeku daal, maanaam aar fay na Kaaw.
Alhamdulilah, amin. Dama bëgg aar gën maa fay, ndax Yàlla da ni ñaan leen ma, ma may leen, waaye sant leen ma, ma dolli leen. Kon dañ koy ñaan toujours mu di ñu may ci li ñu tollool, waaye ñu ngi koy sant ci li mu ñu may, mu dolliwaat boo ñu gën a jël.
Tontoo question bi de.
Kon ñu ngi sant.
Kaaw mi ngi lekk wala lekkul?
Waa, déggoo li ma la wax, dem ni la ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci li ñu Yàlla di wërsëgal, ci li ñuy am.
Maanaam yaa ngi lekk.
Waaw, ñu ngi ciy mos tuuti. Waaw, léegi nag ci li ñuy mos, dañu naan Yàlla comme ni Yàlla wax, su ma leen mayee dara ngeen mos ci, ah, sant leen ma, ma dolli leen. Waaw, léegi lim ñu may ñu mos ci, dañ koy sant ci loolu mu dolli, ndax bu dollee rek ñu jël.
D'accord, émission bi neex na trop, waaye tamit xam naa ne gars yi du ñu doyal.
Déedéet.
Mais xam nga, xam naa ne dañuy laaj Kaaw rek, lan mooy projet yi, lan la gars yi mën a xaar ci Kaaw? Ah, fu mu toll nii nit ñi yàkkamti nañ say production, kañ la Kaaw di def loo xam ne lii nii Kaaw la daal?
Waaw, non, am na yeneen yu may waajal yu doy waar. Kaaw mi ngi waaj a ñëw ci yeneen i facette, parce que tamit ñun yamuñu rek ci li ñuy joué nii.
Waaw, parce que am na ñu naan Kaaw rôle bi rek la mën quoi.
Non, moo tax loolu non, c'est que loolu bu ñu ko waxee, seetaan nañu Akhiru Zaman li ma ci joué, seetaan nañu Marchand ambulant li ma ci joué, ay dégg, seetaan nañu tey jii li nga xamante ne nii mooy Fruit du silence li ma ci joué ak li may waaj nii.
Rôle bi lii rek la mën, lii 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 lii. Ak lii waaj.
Kaawmaan xam nga ko, yaa ma ko gën a xam, muy loo xamante ne nii mi ngi ñëw ak Sénégal gépp, ci la ñuy xamee ne un artiste qui peut s'accommoder de multiples rôles en restant lui-même, un personnage qui est vivant et détaché à la fois.
Ngeen Kaaw, ñëwaatal ci loolu.
Waaw, non, maanaam mooy su ma la koy wax pour tënkal la ko mooy
Non, non, indil ma phrase boobu noonu nga teg en France, parce que tam c'est très important que nit ñi seetaan xam ne que comédiens yi sol caaya taxaw reetaan lu gars yeeg yooyu noonu, c'est-à-dire avant loolu noonu, c'est-à-dire ay tête lañ, c'est des têtes pensantes.
nit ki. Waaw, un Très bien, très bien, parce que tey ñun dem def nañu ay formation quand même.
Am nañu ay formation, dem nañ ci yéen, am nañu ay diplômes yu ñuy jox ci yi ñuy def. Dem nañ ci ay formation, am nañu ay tubaab yoo xamante ne yoon nañu ci ñooñu ñoo lay wax tey yow li nga xamante ne nii tey mooy piste bi nga nekk, di la wax ne la un artiste qui peut s'accommoder de multiples rôles, maanaam tey artiste bi war na mën a jouer façon rôle bu ne en restant lui-même, te du tere mu doon ki mu doon.
Effectivement.
Te du tere mu doon ki mu doon. Un personnage qui est vivant et détaché à la fois.
Waaw, leer na de.
Waaw, maanaam tey mën naa doon ki ma doon, te du tere su ma bëggee doon Cisco ma doon ko, su ma bëggee doon Mor ma doon ko, su ma bëggee doon Medoune Seye dama koy doon. Naka laa koy doone, kooku sama métier la.
Leer na.
Kon ñun polyvalent lañu. Li may wax tey, maa ngi ciy nuyu ki nga xam ne mooy Cheikhou Gueye, ma koy gis souvent muy def loo xam ne macha Allah, tey loo ko jox mu jox la ko.
Cheikhou Gueye.
Waaw, mu Sanex. Waaw, mu nekk koo xamante ne nii tamit macha Allah exemple la. Yoro, ñoom ñëpp ay exemple lañ yoo xamante ne tey koo ci jox rôle, mu joué la loo xamante ne nii ah c'est différent ak li mu nekkoon. C'est ça. Kon dañuy wax ne Sénégal li fi nekk bari na, te incha Allahu rabbi dinañu xam ne Kaaw bi muy def théâtre du woon pël rek, am na yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
D'accord.
Waaw, loo gis nag, chaque chose à son temps.
Chaque chose à son temps. Mu nekk ay kàddu Kaaw. Kaaw, lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy nuyu sénégalais yëpp, di nuyu diaspora bi, di nuyu ñi nga ki nga xamante ne nii tey jii mooy Abdourahmane nekk Amérique, sama xarit, sama lépp, sëñ Pathé Kébé, di nuyu ki nga xamante ne nii mooy Anna Diawara. Ñooñu sama sortie dañ ci def lu bari, macha Allah, jàpp ci bu baax a baax a baax. May nuyu sénégalais yëpp, mais nag nuyoo bi ma ciy jiital sama yaay, ndax doole ju ma am tey moo tax fu may dem, bu may dem ci boutique bi sax mu ñaanal ma. Waxuma la ak may génn boutique bi rek, su ma fay dem sax mu ñaanal Heure bu nekk nag.
Macha Allah.
Kon dama koy sant di wax ni Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mébét bi ñu am, yéene bi ñu am, Yàlla def. Waaw, di sant sama soxna nag, ndax doole ju ma am tey moom la. Ndax ku ne xam ne jigéen su ma soloo sax, bu ma dee génn mu ne kaay xool lan laa sol, ndax baax na wala baaxul. Kon ñooñu ñëpp ñu ngi contribuer wu ci li ngay def. Waaw, bu weesoo loolu may sant ñëpp, di nuyu ki nga xamante ne mooy Serigne Medoune Seye borom tawfeex, moom it mu am idée bu extraordinaire teg ko di jëm fu garaaw, ndax man artiste bu mag moom ma woo ne ma seen gan yi ngeen di def, idée bu garaaw a ngi noonu. Ma ne ko sëñ Medoune Seye fi mu ci bëgg a àgg dafa sori. Kon dañ koy sant di wax ne du ci sëriñ rek, mais en même temps nit la koo xamante ne nii dafa dugg ci côté li nga xamante ne nii mooy production, xel mi di ci dox nag, mu am ci idée yu extraordinaire, kuy joxe idée nag teg ci. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, di ñaanal équipe technique bi nga xamante ne ñoo nekk ci Fekh TV, di ñaanal ñëpp, macha Allah, Yàlla na suñu borom def jàmm ci ñëpp, def ko ci artistes yëpp aussi tamit, Yàlla may ñu jàmm ak gudd fan ak wér. Waaw, ba tax lu ci waay bëgg rek Yàlla defal la ko.
D'accord, Yàlla may ñu gudd fan ak wér. Ainsi s'achève, xam nga, votre émission Couloir d'acteur. Ñu dalaloon Kaaw, koo xam ne kenn dootu ko présenté ci paysage yu série, comédie, sketch ak yooyu. Mi ngi ñëw nag ak yeneen i affaires yoo xam ne yu doy waar. Kon sama gars yi, xam naa ni je vous donne rendez-vous juste une prochaine fois pour un autre numéro. Ma àndoon nag sama bro rek, sama lonko de tous les jours, Mor, ak Mr Maxa, sama réalisateur. Gars yi, c'était Cisco, votre Dr Love, and I am out.
Jërëjëf.